Moom Cheikh Abdurahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullah, wala As-Saadi, bu ñu ko askane ci maamam, dañuy wax Ibn Saadi. Mu siiwoon lool ci dëkk bi mu ganee àdduna te faatu fa, muy baldatu Unayza. Waaye seen qabila dañ leen doon wax As-Saadi. Moo tax ñaar yëpp di nga ko dégg, bu ci nekk siiw na ci làmmiñu ay boroomi xam-xam. Di nga gis nag ñoo xam ne dañuy wax lan moo ci gën a lëng. Almuhim, lépp lu ñuy wax la. Moom Cheikh Abdurahman rahmatullahi alayhi mi ngi gane àdduna, comme ni mu ko waxee, ci dëkk boobu di Unayza. Dëkk la bu nekk ci mamlakatu al arabia as saudiya, ci atum 1307, 1307, ci la gane àdduna. Mu teelay ñàkk yaayam. Yaayam mi ngi génn àdduna boobu moom mi ngi am 4 at. Teel a ñàkk baayam. Baayam mi ngi génn àdduna fekk mu am 7 at. Kon a cheikh nachaa yatiman, maanaam moom ci ak njirim la màggee, ci ak njirim la màggee. Loolu lim may jàngal, di la ko jàngal yow mbokk jullit, mooy ne nit ki ci jaar fi mu war a jaar ak farlu ak tam Yàlla baaxee ko ay nit ñu am gis-gis ñu nekk ci wetam, mën na koo yóbbu fu sori lool, mu raw ay moromam, doonte ay waajuram dunduñu. Ndax góor gi ñàkk na ñaari waajur te amul 10 at, te Yàlla tabaaraka wa taala yóbbu na ko ci xam-xam foo xam ne néew na ñi mu jamono teel ñu ci yegg. Moo tax ay kàngam yu màgg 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 ñoo génnee ci loxoom. Doy na rek ñu tudd kenn képp képp képp, nga xam ne bu fekkoon kooku rek la jàngal, mu yelloo adduna bi fu ñu toll di ko ñaanal Yàlla, muy Muhammad ibn Salih al Uthaymin rahimahullah. Kenn la ci ndongo Cheikh Abdurahman. Ñoom ñëpp waa Unayza lañu. Noonu ci njirim googu mi ngi tàmbalee jàng alquran ginnaaw bi baayam faatu. Mi ngi tàmbalee jàng alquran ginnaaw bi baayam faatu, mooy ginnaaw 7 at, te mokkal na ko moom 11 at. Maanaam alquran gën jaa bari diggante 3 at 4 ci la ko jàng mokkal ko. Yàlla bëggaloo ko xam-xam, mu taqoo ak jataayu xam-xam yi ne woon foofu. Unayza nag nekkoon dëkk bu mag bu siiw ci xam-xam, borom xam-xam yi fees fa del. Mu taqoo ak seeni jataay ba borom bi tabaaraka wa taala def bi muy am 23 at ci la toog di jàngale lu baree bari ci fànni xam-xam, raw ay maasam, di atte sax, maanaam di yëngatu ci wàllu alqadaa. Donte nag ki mujj dundam bi mu gënee màgg ci ay at, te loolu mooy mbiru borom xam-xam yépp, booy jàng seen dund dañoo ragal alqadaa. Du caageen xamuñu ko, waaye dañ ko ragal. Moo tax muy moom muy Ibnu Uthaymin, ñoom ñaar ñépp ci jamono nguur gi sas na leen ñuy atte, mais mujj nañ ñaan nañ leen jéggal, ñu bàyyi bunt boobu, ndax bunt bu doy waar la. Cheikh Abdurahman rahimahullah noonu la nekkee diggante jàng, jàngale ak taalif. Ku bari ay mbind la, waaye kaana mukibban ala kutubi cheikha al islam Ibn Taymiya wa Ibn al Qayyim rahimahum allah. Ku sëggoon la ci mbind Ibn Taymiya ak Ibn al Qayyim rahimahullah. Moo tax ku miin tuuti seen mbind da ngay gis ne huwa min mishkaati kitaabatihima. Da ngay gis ne ay bindam dafa jeexintal lool ci bind ñooñu. Mu bind ay téere yu baree baree bari ci fànn yu baree bari. Kaana mutafanninan. Cheikh Abdurahman faqih la, usuli la, mufassir la, lugawi la, xam-xam yu baree baree bari la yen woon, rahmatullahi rahmatan wasia.
Noonu mu bokk ci ay téeréem yi gën a siiw yu Yàlla barkeel lool, muy téere bi mu bind ci tafsir, muy Taysiru, Taysiru Allaam, téere fiq la ya cheikh, téere Abdullah Bassam, Taysiru Alkarim Almannaan fi tafsiri kalaami Arrahman. Am na ay asma. Téere boobu mujj na ko talxiis ci benn jukki boo xam ne daanaka dafa dem ci anawinul Quran, mooy thème yi Alquran di traité, mu topp leen yi ci gën a màgg, tënk ni mu ñëwee ci Alquran, tàmbalee ko ci tawxiid, ñëw ci julli, ñëw ci zakat, ñëw ci koor, ñëw ci xaj, ba al anawin al raisiya ci Alquran daal di mat. Mu nekk benn tënk bu am solo boo xam ne tënk na ko tafsiram bi. Mu bokk ci téeram tam yu am solo mooy Alqawaid alxisaan fi tafsir Alquran. Ulum Alquran lu baree bari bind na ko ci. Waaye tam mu bokk ci bindam yi Yàlla barkeel mooy manzuma bi ñu téem ni Alqawaid Alfiqhiya. Mi ngi faatu moom Cheikh Abdourahman atum 1376, 1376, ci Unayza ba léegi, ci at yu toll woon ci 69, ci 69 ans la faatu. Yàlla tabaraka wa taala barkeel dundam lool. Ñu koy ñaan moom Borom bi azza wa jalla, Yàlla na ko fay gën jaa fay lu muy fay borom xam-xam ci xeetam. Mu nekkoon koo xam ne nag jeexintalu bi mu jeexintalu, bi maanaa taathir bi nga xam ne jël na ko ci mbindu Ibn al-Qayyim ak Ibn Taymiya, loolu dafa jur ay téeréem moom boo ci mënti fànn boo mënti dem, da ngay gis ne lam yakun yataqayyad bi madhabin wa in kaana nachaa fi taallumi al madhab al hanbali. Da ngay gis ne nit la koo xam ne comme ñaar ñooñu, Ibn Taymiya, Ibn al-Qayyim, ci cosaan dañoo jàng al madhab al hanbali, lakin lam yajmudu alay, nekkuñu ñoo xam ne dañoo gëmm rek lu mazhab bi wax rek loolu la, donte amul dalil, donte dalil dafa wóor, dafa wuuteeg moom, déedéet. Wa innama kaana cheikh yaktubu wa yuallimu wifqa arrajih bil adilla. Jàngaleem ak bindam da ko doon delloo kem li gën a leer, dellu ci adilla yi. Loolu moo tax ay téereem, bu dee ci buntu fiq la wala ci buntu qawaid yi, fi lxaqiqa du ñu ko tuddee ay kutub madhabiya, déedéet. Duñu ko tuddee masalan kutub xanaabila, ngir ne moom dafa dox doxu lu wér ci madhab bi, ci usuleeg furuu yi, mu dox ca loo xam ne am na lu ñu war a jubbanti, da koy jubbanti. Kon daal dalil mooy li nga xam ne moo tënkoon ay mbiram.